Moom Maître El Hadji Diouf. Donc loolu benn parenthèse la woon bu gàtt. Ma bëggoon nag ñu ñëw maintenant nag dugg ci wàllu politique bi ñeel ba tey législative yu 2022. Ousmane Sonko, kaddu yi nga xamante ni yëkkati na ko ginnaaw keroog ba leaderu Yewwi teewee fële sa Ziguinchor ngir présenter seen condoléances victimes yi nga xamante ni ñoom ñoo loru ci manifestation bu 17 juin bi ñu weesu. Ci loolee nag, ginnaaw ba ñoom Khalifa Sall kaddu ñu fa yëkkati, damay njëkk bëgg ñu taxaw ci kaddu Ousmane Sonko ñu fa yëkkati ni président Macky Sall dafa am un problème avec les Casacé et que dafay stigmatiser li nga ñi nga xamante ni ñoom ñoo jëlee Casamance. Ci loolee nag, waa pàcc be waa Benno Bokk Yaakaar, seen njiit ga di Mimi Touré def na ci moom it ab sortie, rappeler également Sénégal nu mu baaxoo wàllub cousinage à plaisanterie également, ak tamit réew mi nu ñu mel ak Casamance yi. Ñëpp nekk benn, ñu yàgg dund ci dund bu rafet. Mu jàpp ni kii di Ousmane Sonko dafa nar a yàq lu yooyu ci kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko.
Waaw, xam nga lépp loo xamante ni dafa jëm ci woote woo violence ak boddi konte ak xeet wala luy indi féewal ci diggante Waa fekk ci ko ci lépp loo xamante ni day dugg ci cadre boobu, loolu kenn mënu koo rafetlu, kenn dootu du ko encouragé.
Abdoul Mbaye également fekk si ko si moom it.
Ousmane Sonko bu ko defoon, man dinaa bokk ci ñi nga xamante ni dinaa toog ne lii du dëgg, du yoon, warul woon demee nii. Mais ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko, parce que man déggu naa kàddu yi Ousmane Sonko wax.
Ñëpp déglu nañ ko.
Maanaam Mimi Touré na mu tontoo dëppoowul ak li Ousmane Sonko wax. Ousmane Sonko ci kàddoom yi ma dégg, wala boog mu doon beneen daje, parce que bu dee ban ci li ma dégg, da doon wax manque de considération bi nga xam ne état du Sénégal manifesté na ko vis-à-vis de la région de Ziguinchor, notamment manque infrastructure yi ak ci taxawaay ak jàppale bi ñu leen war a jàppale. Man loolu gisuma benn propos raciste wala ethniciste wala woote violence boo xam ne am na ci. Ñooñee nga xamante ne tey ñi ngi taxaw di wax, ku ci mel ne Aminata Touré.
Mais grand Pape, ci ay vidéo yi nga xamante ni bu ñu demee tey ji gëstuwaat ko ba tey seen conférence de presse, Ousmane Sonko yàgg na yëkkati yooyu kàddu. Ba ci conférence de presse bi passé mu ngi fàttali que ni à chaque fois su manifestation amee, il faut que ndawu Ziguinchor daal di ci ñàkk ba kanam.
Wa léegi
Loolee ba tey ay kàddu la bu xam te ne dafay stigmatiser.
Wa léegi Abdoulaye Diouf Sarr ba mu fiy taxaw ci ay jamono ni musuma woon comprendre, mënumaa comprendre lan moo tax lébu yi dem di wotal keneen ku dul man.
Voilà.
Lébu yi donc lébu vote ethnique la doon wote woo foofu. Lébu yi la ñu war a votel. Boobu Abdoulaye Diouf Sarr ba mu yëkkati kàddu yooyu, Mimi Touré fan la nekkoon? Lan moo tax yëkkatiwul ay kàddoom ñaawlu ko?
Mais bii ci kaawu Sonko la ñuy wax, kaawu Sonko bi moom ma ñor.
D'accord, ma bàyyi kaaw Abdoulaye Diouf Sarr.
Waaw.
Aliou Dembourou Sow neew fi woon génnee leen jaas yi dem défendre Macky Sall troisième mandat, di woote woon li nga wax guerre interethnique. Boobu ana Aminata Touré, lan moo tax rafetluwul kàddu yi?
Kaa bi moo ko ñor moom.
Moom ci wàllu googu noonu Aminata Touré amul leçon yi muy jox kenn, parce que en 2012 moo fi taxawoon ne 200 milliards, 200 milliards recouvrir nañ ko ci traque des biens mal acquis, jële ko ci ñoom Karim Wade ak les dignitaires de rangée régime. Après lan lañ ci gis? Dañu gis ne kàddu yooyu yëpp ndekete ay waxi nax.
Mais jàppante Ousmane Sonko tamit kàddu yooyu mu yëkkati war ko wax.
Parce que assemblée nationale daf ko weddi.
Ay kàddu jaxase la moo Ousmane Sonko.
Moustapha Niasse da ko démentir publiquement ne amul benn loi de finances rectificative bu ñëw assemblée nationale.
D'accord, mais dama ne ndax jàppoon Ousmane Sonko kàddu yooyu mu yëkkati tamit ay kàddu jaxase la wala?
Man kàddu yi ma dégg, déglu ma ci loo xam ne dafa jëm ci ak bodde kon xeet.
Ah, mais kàddu yooyu nag moom moo ko wax nag, nee na mag ne naan déedéet, nee na Macky Sall dafa am un problème avec les Casamançais.
Yow déglu nga ko? Déglu nga kàddu yi? Waa léegi loolu Ousmane Sonko wax, man mën naa ci joxe ay firnde ak ay exemple.
Waaw.
Naka nga mënee comprendre Penda? 2012 ba 2022 mboolem ñi dee ci ay manifestations, région de Ziguinchor moo ëppale mort, 7 morts. De 2012 à 2022 mboolem ñi dee ci ay manifestations seen lim toll ci ay 22, région de Ziguinchor moo ci ëppale ay victimes. Naka nga mënee comprendre saa yu am manifestation amee rek takk der yi Casamance la ñuy ëpp ñi ñuy rey, te mën naa la ci limal ay tur.
Mais ndax tamit jàppoon ni tamit mais ndax tamit jàppoon ni ba tey rek ci wàllu moom leadership bi nga xamante ni mu ngi koy incarné, dafa war a tamit gën a rafetal ñëw diggante yi, mais pas que muy gën a attirer nit ñi seen attention ci ay mbir yi nga xamante ni peut-être après mun na yàq lu bari.
Moo tax ma ni la su woot
Te ku ne xam ne tey ji président Macky Sall, boo xoolee réalisation yi nga xamante ni def na ko tamit Ziguinchor, kooke bu fekkoon weggu leen, bu fekkoon amul peut-être fu mu leen teg, peut-être du amal yooyu réalisation foofu. Te tamit ñëpp gis nañu ni moom bokk na ci président yu nga wala bokk moom mooy le seul président bi nga xam depuis mu nekkee à la tête de ce pays ba tey bokk na ci lu ku stabiliser bu baax a baax région de fële Casamance, contrairement aux autres.
au contraire, au contraire, man dama jàpp ni ci régime bi la Casamance gën a yëngu sax que régime libéral.
Pourquoi au contraire? Ci naka, ci naka?
Parce que au moins Ablaye Wade réussiroon na benn politique boo xamante ne taxoon na ñi nga xam ne ñoom ñooy rebelle yi ñu ci bëri génnoon ci mouvement yi daal di dem ci leen. Parce que bi mu defee diagnostic, Wade bi mu ñëwee def diagnostic, dafa gis ne ñu bëri ci ñoom li tax Macky bi occupé leen mooy amuñu liggéey wala xëy loo xamante ne jàpp ne am na ci ñoo xam ne dañ leen a génnee foofu wutal leen liggéey, ñii ñu rawale ñu def leen ay émigré ñu dem liggéey ji, ñii ñu ku ci nekk daal ñu wutal la occupation. Mais tey boo doon xool nombre de morts yi am Casamance ci nguuru Macky Sall la gën a yëngoo ko nguuru Ablaye Wade.
Da nga fàttaliku li fi am ci ay dee, ay ñoo xamante ne ay civil innocent yoo xamante ne dañ leen di rey te kenn reyu leen ñu du rebelle. Yaa ngi fàttaliku 14 morts, affaire Boffa Bayotte, yaa ngi koy fàttaliku.
Waaw.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne am na ci. Man su ma déggoon ci discours Ousmane Sonko ay propos ethnicistes wala luy woote woo ci violence interethnique, loolu du ma toog fii di ko rafetlu. Dinaa bokk ci ñiy toog fii di ko critiquer ndax kàddu yooyu du ma ko rafetlu.
Mais nag gannaaw nag propos yooyu nag moom ñëpp ko ñaanam, parce que même su fekkee nekkul sax ci wàllu politique, bëri nañu bëri ñu nga xam jàpp nañu ni ñu xam te sax bëgg nañu Ousmane Sonko, jàpp nañu ni peut-être kàddu yooyu moom dafa juum rek, waaye waru ko woon yëkkati.
Yan kàddu? Yan kàddu?
Li mu wax, c'est-à-dire comme
Kon mais kon yow yi nga déglu ak yi ma déglu bokkul.
non, dama ni c'est-à-dire comme dañoo dem pour jébal seeni njaal, kàddu yooyu sax amu woon raison d'être.
Mais loolu ci camp du pouvoir bi la njëkkee. Saa yi ñu demee njaal, fa la ñuy defee transhumance, fa la ñuy repêcher ay voix politiques.
Waaw, mais xam nga tey ji dañoo wax ni ñoom tey ji ñi di waa Yeew ak opposition bi, ñoom peut-être si ñu bëri dañoo jàpp ni ñoom mun nañu changer xar kanamu politique réew mi, également mun nañu indi beneen souffle bu bees ci askan bi. Donc ci loolu xaaruñu ci ñoom à ce que lu ñuy def rek ñoom également ñu daal di koy reproduire.
Bon, le commentaire est libre ah. Loolu moom bu dee sa position la moom, dama la koy nangul moom. Parce que débat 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 man moom je suis partisan du débat contradictoire.
Non, man du sama position, man position askan bi. Dama ne une frange de la population ñoom gis-gis boobu lañ ci am, d'accord nga ci ak man waaw wala déet?
Journalistes yi dañ gaaw ci une frange de la population de wala ñu bëri ci askan wi. Ñan la ñan ñoo ñan lañ ci askan wi?
En tout cas Ousmane Sonko moom peut-être, en tout cas yooyu kàddu moom nekk na li nga xamante ne jamono jooju ñu bëri ñu ngi koy ñaawal. Abdou Mbaye tamit def na ci ab tweet, moom tamit opposant la, waaye nee na moom du mus a cautionner yenn kàddu yi nga xamante ni mun na yàq bu baax a baax jàmm ji nga xamante ne am na suñu biir, rawatina ñun ak suñu yenn ethnie yu bëri yi.
Waaw, loolu moom ñun moom réew mi jàmm lañ fiy ñaan. Lépp lu jëm ci woote woo violence ethnique wala boddekonte ay xeet, loolu moom franchement kenn du ko encourager, kenn du ko vraiment kenn du ko cautionner en fait.
Keroog sa Ziguinchor également kii de
Waaw, te jàpp naa ne Sénégal loolu mënu fi am sax, parce que ñëpp gis nga Sénégal, tout le monde est parent au-delà des clivages ethniques, ñun ñëpp ay mbokk lañ, ñëpp ay mbokk lañ.
voilà, Khalifa Sall également yëkkati ay kàddu ni dañuy def ab plainte ci kaw état bu Sénégal ci ginnaaw de xale yi nga xamante ni ñàkk na seen bakkan foofee ca Ziguinchor. État jël ci tamit li nga xamante ni moo di ay responsabilités. Bu ñu ko comparé également de l'autre côté, Mame Diarra Fam également annoncé woon na ab plainte, mais taxaw seetlu bi ci def moo di à chaque fois ñoom opposant yi dañuy annoncé ay plainte yu nga xamante ni après kenn du gis suite bi, kenn du yëg ni déposé nañu plainte, day nekk mujjee nekk ay wax kese.
Waaw, xam nga déjà plainte yi ñu annoncé, c'est leur droit le plus absolu.
Waaw.
Parce que bu fekkente ne plainte bi nga xam ne Mame Diarra Fam moo ko annoncé, moom dañu ko téye ci loolu yoon, atte ko, setal ko. Te yoon moo ne bu ñu la téye ci yoon, atte la, setal la, am nga droit dem laaj ndàmpaay, porter plainte contre état du Sénégal, muy benn.
Waaw.
Ñaareel bi, bu fekkente ni drame bi nga xam ne am na Kafountine, mooy gaal bi fa suuf ba am ñu ci faatu, dafa mel ni bateau la Joola.
Waaw waaw.
Victime yi porté woon nañ plainte, même bu fekkente ne par la suite plainte yooyu mujjul fenn. De la même manière également, victime yi nga xamante ne kii nañ foofu, noonu la leen yoon mayee woon ñu porter plainte parce que.